Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gannaaw buñ sante borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du leen nuyu néeg lislaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, gannaaw bu ñu seetloo ak i tuumal ak i lëntal ak i njaxas yoo xam ni gàll nañ ko ci ak cheikh bu ñuy tuddee Muhammad ibn Abdul Wahab, mu bari loo xam ni tuumal nañ ko ko, sosal ko ko. Kon dafay jaadu ñu taxaw ak jàngat, taxaw ak settantal ak gendeeku ci kan mooy cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah, ak jaar-jaaram ci wàllu wooteem kum doon woote ci yoon Yàlla. Kon loolu mooy suñu leeral canuk liñ ci mën. Ñu xam ne dundam lépp mëne su ko wax, waaye mëneesul tamit ndar keppe li nga xam ni moom mooy dëgg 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 jëmb jooju di Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Kon ñi taxaw li ñu mën rek ci njàngat liñ ci mën a wax ci moom, ñu wax ko ci. Mbokk yi, jiitu ñuy taxaw ci Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ak i njàngalam ak i wooteem ak i jaar-jaaram, nañ jéem a lënkale wala ñu taqale ci woote gi nga xam ni moom la Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab doon woote. Ana lan mooy delluwaayam, ana fan mooy balluwaayam? Loolu nag buñ ko seetloo ak nu mu wuute woo ci beneen kuréel yoo xam ne ay pàcc pàcc la seeni balluwaay ak seeni delluwaay. Buñ jëlee masalan ci kuréel gi ñu tuddee tasawuf, ñoom seeni pas-pas ci delluwaay dafa am lu ñuy tuddee ilham, wala neewoo nañ am nag waxyu seeni ñi nga xam ni seeni walu yi lañ, ak seen ñi nga xam ni dañoo egg ci ahlu sirr, am lu ñu tuddee maarifa. Ñooñu dañuy am cëslaay ak cër ci suñu borom mu leeni dee. Loolu nag ci buntu kashfu la ak fatx ak xajbu ak zawqu yu mel noonu. Mu nekk ay jagle yoo xam ni dal leen koo jagleel, ñu koy tuddee xaas xaasul xaas, wala lubbu lubbul lubbu, wala sirru sirru sirru. Loolu daal ci buntu xam-xamu li ñuy tuddee ilmul mukashafaat, ilmul asrar, wala ilmul ladanni, wala ilmul baatini. Lii mooy delluwaay ak balluwaay kuréel bu ñuy tuddee tasawuf. Loolu nag mu wuute woo lool ak wooteeg ki nga xam ne mooy Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. Moom balluwaayam ak cëslaayam ak fi nga xam ni fa lay jëlee ci wooteem gum doon woote mooy da ko sukkandikoo ndar képp ko yem loo ko ci alquran ak sunna. Loolu nag mu am wuute woo lool. Loolu nag muy wooteeg ahlu sunna wal jamaa, mooy seen lépp dañ ko yemale ci alquran ak sunna, ci jàngaleeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci fahmu salaf saalix ña sa nekk sa bopp ba di saxaabatul kiram, si nan lañ déggee woon ak dégg-dégg ci alquran ak sunna. Kon am na tàqalikoo gu dox ci diggante boobu. Ñu jàngat ak yeneen yi nga xam ni moo dox ci diggante tàqalikoo ci yenn kuréel yi ak wooteeg Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. Tayib, mbokk yi, bu ñu taxawee ba tey ak Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ci yoon gum doon wootee ak li nga xam ni moo ko tàqali ci yeneen yoon, yenn pàcc yi seeni woote. Mbokk yi, kuréel buñ naan sufiyanke Wala kuréel guñ naan chiit, ñoom seeni gu ñi nga xam ni seeni kilifa lañ, naka la leen yëkkatikoo, naka la ñuy taxawee ak xulu bu jéggi doyo, naka la ñuy màggale moo xam muy dund wala mu dee ci seeni kilifa yooyu. Bal sax dañu jàpp ni ñooñu duñu moy waaye duñu juum, waaye ñooñu bu ñu génnee àdduna dañuy barkeelu seeni bàmmeel ak di ko màggal ba mu jural leen ak bokkaale ci biir. Loolu nag dafa am ci kuréel sufiyanke, am ci kuréel chiit, seeni ñooñu ñuy wax 12 seen imaama yi. Boo demee seeni béréb, seeni bàmmeel, dañ fay def yi jégg doyo ak li nga xam ni moom mooy xulu bu jéggi doyo. Boo demee ci sufiyanke yi ñuy tudde aqtaab, ci kuréel yi nga xam ni moom mooy wàllu wilaaya, ñoom tamit yu jéggi doyo, moo xam muy dund wala mu dee. Bal sax dañuy ñoom am nañ cër ci Yàlla, cër yoo xam ni Yàlla yu baree bari jagleel na leen ko ci kaw suuf, moo xam tamit ci pëy suñ borom subhanahu wa taala. Ndax ñoom ñenn ñi naan Yàlla xaaj na nguur gi, subhanallah, bokk ci seen woy yi. Ñenn ñi Yàlla cëral na ma suuf, Yàlla cëral na ma lii, cëral na ma lële. Kon ñoom woote googu ñuy woote woo ba jéggi ci doyo ak bewte gi nga xam ni moo nekk tamit ñooñu di woote. Ñenn ñaan sama ndigg tànk mi ngi ci loosu mbooleemu wali. Kon ci loolu nga xam ni moom lañuy demee ak mbewte, loolu nag mu uute woo lool ak yoon bi nga xam ni al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab doon na fa jaar ci wooteem ak mbooleem koo xam ni ci anam boobu ngay woote. Ndax ñoom li ñuy jàpp moom mooy fa inna kulla ahadin yuxadu min qawlihi wa yutrak illa nabiyina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy képp koo xam ni yaa ngi joxe li nga xam ni mooy xam-xam, des nañ jël ci yow, des nañ bàyyi tamit ci li nga xam ni moom ngay leeral, bu fekkee ni gis ñu fa la nga xam ni delluwaay la. Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bari na loo xam ni ci ak téereem, bokk na ci kitaabu tawxiid, lu toll ni 12 xadis yoo xam ne dañ ko dayfal ci boroom xam-xam yi. Kon li ñu jàpp moom mooy woote gi muy woote moom lañu ko jiitu di woote, ku mel ni ki Cheikh al Islam Ibn Taymiya ak ndongam Ibn al Qayyim, Imam Ahmad, Imam Malik, Alshafii, Abu Xanifa, Sufyaan Thawri, Saïd ibn Musayyib ak ñeneen ak ñeneen ba ci saxaabati kiram. Kon ñoom lañ daan woote, loolu rek la cheikh bi ñëwaat di ko woote ci balluwaay boobu. Ñaareel bi moom mooy mboole mu seen ci kuréel yooyu dañuy askanloo ci fa nga bokk. Ñenn ñi bokk ci Abul Abbas Ahmed Tijaani, ñu ni man Tijaani la. Ñenn ñu bokk ci Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, ñu ni man Qadiri la. Ama loolu doo ko fekk ci ñi nga xam ni dal leen di diaboliser, di leen wutal mbubu ci Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, di leen tuddee Wahhabi. Ñoom sax bal dañoo bañ ñu leen di woote loolu. Kon tanaqut am na, mooy ki ngay woote loolu bëgg ko. Kon ñoom li ñuy tuddee seen bopp mooy ahlu sunna, ahlul athar, ahlu salaf. Kon fa ñuy ballee ak fa ñuy rootee mooy jàngaleb yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ jagleel li nga xam ni mooy topp, ñu war koo topp. Du keneen koo xam ni war nañ koo topp ku dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la suñu borom waral ñu topp ko, ndaxte laay gi def ni wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wa in tutiicuhu tahtadu. Kon loolu Jagle guñ ko jagleel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu war ko topp, waaye du keneen koo xam ni ñëw na ci gannaawam. Tayib, mbokk yi, ana kan moo di al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah? Al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab mi ngi juddoo ci ab tundu dëkk bu ñuy wax al Uyayna. Boobu jamono foofu lu ko wër yépp ñu ngi koy tuddee Najd. Gannaaw bu nga xamee ni bàyyikoo na ci kërëb xam-xam, papam nekkoon boroom xam-xam ñu koy wax Abdul Wahab, maamam tamit boroom xam-xam bu mag la woon ñu koy wax Suleymaan ibn Ali, nekkoon delluwaay rawatina ci wàllu xam-xamu fiqh al-Hanbali. Noone la mokkal alquranul karim bu muy nekk xale bu ndaw, waaye jàng tamit fiqh rawatina ci papam ak maamam ak mboolem tamit li wër tund yooyu. Mu commencé di laxasaay bu mu nekkee mag, waaye gannaaw bi nga xamee ni mi ngi laxasaay ci jamono jooju la bari ci boroom xam-xam yi ko doon jàngal seeni delluwaay ci wàllu fiqh mooy fiqh al-Hanbali, waaye wàllu pas-pas dañoo wute woo lool. Daan na dégg bu muy nekk xale ñenn ñi di romanaat ak di ngun-nguni ci boroom xam-xam yi ci dëkk dëkkaan yi ni ñu mel, tund yi, ndax dëkk tund boo dem am na ña nga xam ni dañoo teg ak garab boo xam ni dañ koy jaamu boole ko seen borom, waaye di màggal ay bàmmeel, di jaamu ay bàmmeel ak di barkeelu ay bàmmeel, ak loo xam ni lu bare bare ñu ko daan def ay teen yi yàqu, ñu fay barkeelu ci ndoxu teen yi. Mbooleem dëkk bi ci njombe yoo xam ni am na fi. Bariwoon ne tamit giir yi taassub bi ci amoon, giiru Malik, giiru Ahmad ibn Hanbal, giiru Shafii, giiru Abu Hanifa, ku nekk am sa minbar bopp, rawatina ci Makka, ñi buñ jullee ñee génn, ñeneen kuréel ñëw, ba ñenn ñi sax daan ni duma may Shafii sama doom, ñii ni duma may Xanaabila sama doom. Kon teengal amoon na fa ci jamono. Noonu la cheikh bi tàmbalee di laxasaay, mu nekk xale bu ndaw, daal di commencé jàng ci tund yooyu yépp comme ni ko ñenn ñi def bu ñuy laxasaay ci wàllu xam-xam. Commencé wër tamit ba dem Makka, dem Medina, dem Iraq, ci Basra, Masr, dem Dimashq, ci dëkk yooyu yépp ci jamono jooju mu war a laxasaaye. Cheikh bi taataan na lu muy taataan ci wàllu xam-xam, rawatina lu mu gën a am delluwaay ci wàllu pas-pas mooy moom dafa daan bari lu muy gëstu ci ñaari cheikh yi, cheikh al islam Ibn Taymiya ak ndongam ga ñuy wax Ibn al Qayyim al Jawzi. Cheikh bi gannaaw bi nga xamee ni ràññee ne lu baree bari ci wàllu pas-pas ci ñaari cheikh yooyu, lu mel ni al istiaana, al istigaatha ak xawf, raja, an nazr, comme lu mel ni sifaatullah azza wa jalla, tawakkul, yi mel noonu ci wàllu yu baree bari yoo xam ni moo xam li jëm ci wàllu pas-pas la, cheikh bi daana ko cheikh al islam Ibnu Taymiya ak ndongam Ibnu Qayyim Jawzi la gën a amee jeexantal ci wàll boobu. Loolu gën koo dimbali ci wàllu pas-pas, moo tax lu baree bari ci ay bindam ci pas-pas la siy faral di bind. Al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab gannaaw bu mu génnee laxasaay ci dëkk yi bari, dem Makka, dem Medina, dem Iraq, dem Masr, Dimashq, dëkk yi mel noonu, rawatina ñu baree bare di ko jàngal, ñii ay sufiyanke lañ, ñii ay quburiyun lañ, ñii ay yeneen ak yeneen ci ay pas-pas ashaira ak lu mel noonu yépp ñu ngi fi woon, ndaxte dëkk la boo xam ne dafa tombeel ak njaxas bu jéggi doyo. Gannaaw bu mu ñibbisee, cheikh bi ma nga delluwaat ci benn dëkk gu ñuy wax Xurayla, muy ab tund boo xam ni papam Abdul Wahab dafa toxu woon gannaaw bu mu jógee Uyayna. Cheikh bi ñëw fekk ko foofu, te bari na lu ñuy tamit tuumal ak njaxas di wax papam da ko bañoon ci woote gi muy woote, bal sax papam da ko tagg ci woote gi, bal papam am na yenn wàllu Masail yu baree bare yoo xam ni jël na ko ci cheikh bi di ko jàng ne ko ci moom. Maanaam nit danga ko jàngal mu dem ba xamal la tamit loo xam ni day faral di am. Ak leneen loo xam ne tamit ñu ngi koy tuumal ci frère am bu ñuy wax Suleymaan ibn Abdul Wahab. Kon yooyu yëpp dafa jar taxaw di leeral, ndaxte yëpp ay tuumal la ci ay téere yoo xam ni dañoo askanoo ni Suleymaan ibn Abdul Wahab moo ko bindi, di ŋàññi ki nga xam ni moom mooy frère am Muhammad ibn Abdul Wahab. Am téere bu ñuy wax as-sawaa'iq al ilahiya fi radd ala al wahabiya, wala beneen téere bu ñuy wax faslul xitaab fi radd ala Muhammad ibn Abdul Wahab. Yooyu yëpp nag muy yoo xam ni ay tuumal la yu doy waaru, ndax téere boobu bu ci njëkk biñ ko càmbaree, maanaam mel ni ki la nga xam ni benn waaye bind na ko ci mbindam mu tudd Ibn Jarjis. Beneen téere bi ka ko bind mi ngi tudd Ahmadul Qubaani, bàyyi ko Iraq. Kon yëpp ay tuuma la. Amoon na xew-xew seen diggante Suleymaan ibn Abdul Wahab, ab attekat la woon fële ci Xurayla. Gannaaw bi nga xamee ni tudd na ay yenn masail yoo xam ni am na ci shubha, cheikh bi bind ko di ko jox li nga xam ne ay ndénkaan comme ni mu koy faral di defee. Waaye tamit ci jiitu maanaam digganteem ñoom ñaar amoon nañ ak ñàkk li nga xam ni mooy déggoo, waaye ci jeexaay bi jiitu nag moom mooy ba mu leeree ci Suleymaan ibn Abdul Wahab mujj naa dellu gannaaw. Kon loolu moo ci am. Bu fekkoon ni bind na ko, kon cheikh bi dana ko radd. Loolu moom cheikh bi du ci xaaree lawmata laa'im. Képp koo xam ni yaa ngi koy indil ak bind di ko tontu ci dara, dana la tontu ci bind. Waaye cheikh bi mboolem lu mu bind amul fenn fu mu bind téere boo xam ni da ciy tontu ki nga xam ni moom mooy frère boobu Suleymaan ibn Abdul Wahab. Kon dara amul woon ci ñoom loo xam ni mbiru réeréew la woon ak ŋàññante, yooyu amu ci, comme li ñuy faral di ko tuumalee ci biir famille boobu di wax Muhammad Abdul Wahab ku bon la woon ba ay frère am dañ koo ŋàññi wala papam dañ koo ŋàññi, yooyu yëpp dara amu ci. Mbokk yi, li nga xam ni moom la ñuy faral di tuumal ci diggante al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ak frère am Suleymaan ibn Abdul Wahab, loolu lu lay won ni maanaam saxul. Ñuy tontu si di ko wax naan alwahabiya ci téere boobu mu bind fi radd ala alwahabiya. Baatu wahabiya biñ koy tuddee cheikh bi boobu fekk na daana ko ki nga xam ne mooy Suleymaan ibn Abdul Wahab génn àdduna, ndaxte moom cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab siwagul woon noonu si yenn siw bañ koy tuddee alwahabiya. Daana ko ba mu jegee si Muhammad ibn Saoud, danañ ci wax ba mu yeggee Dir'iya, boobu la gën a siiw, te boobu mi ngi nekk daana ko si date 1218, te Suleymaan ibn Abdul Wahab mi ngi génn àdduna 1208. Kon dox na seen diggante yenn at yoo xam ni fekkewu ko buñ koy tuddee alwahabiya muy siiw. Kon ci gàttal loolu la ñuy wax ci yenn tuumal yi ñuy faral di tuumal ci diggante ay mbokkam, moo xam frère am ak i papaam Darwish. Kon al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab gannaaw bu mu ñëwee dëkk woowu du Xurayla, fa la tàmbalee ak wooteem ci daawa. Gannaaw bu mu jàngee ñëw mu toll ci at 36 ans, mu commencé la nga xam ni moom la njëkk a gën a am féetewoo ci wooteem, muy wooteek pas-pas, ndaxte dëkk bi nu meloon. Mu am jeexantal tamit bu muy jàng, waxoon naa bu nekkee xale doon na am ay boroom xam-xam yoo xam ni doon nañ wax di ruumandaat ak di ngun-nguni, waaye kenn ñemewul woon jamono jooju di wax ci kaw, ndax jamono jooju dëkk bi nu mu tëddee woon dafa tëddee woon noo xam ni comme nu mel ci Sénégal. Dañ koy joxe misaal ni nga xam ne yenn tund yi Kajoor, Njàmbur, Bawal, Saalum, noonu la amee woon tamit ci dëkk yooyu. Dëkk yi bare bari ci tund yi day am buur ba fa nekk ak ñenn ñoo xam ni tamit cheikh lay doon ci boroom xam-xam, waaye du ñeme lu bare bari ndax buur bi am na yoo xam ni doonu ko nangu ci dëkk bi. Rawatina dëkk bi daal amul woon li nga xam ni moom mooy Wàllu pas-pas njaxas na lool ci ñenn ñu bari, ñuy màggal ay bàmmeel, di jaamu ay bàmmeel, ñenn ñi di jaamu ay garab. Foo dem ci tund am na garab bu ñuy wër di ko tawaaf, waaye ñenn ñi tamit yenn teen yi yàqu yi di fa barkeelu ci ndox yi. Delluwaat ci li nga xam ni moom mooy bokkaale ci bare bari ci yenn tund yi. Loolu ñu doon wax nag, gannaaw bu mu nekkee xale def na jeexantal ci bu mu nekkee mag, commencé di Yàlla subhanahu wa taala rof ci moom li nga xam ne mooy yoonu wooteeg lislaam, di woote ci pas-pas bi nga xam ni mooy balluwaay ba na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak salafu saalix nañ ko doon jàngale, muy taxawaat ci bunt boobu. Daj na ci lu baree bari ci coono, rawatina dëkk bu mu njëkk a tàmbalee foofu Xurayla, bañ koy waajal di ko pexel, ci la génn dëkk bi delluwaat dëkk ba nga xam ni fa la juddoo mooy Uyayna. Mbokk yi, noonu lañ tàmbalee al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ak imaam Muhammad ibn Saoud mi nga xam ni tey moom ngay dégg Ali Saoud, commencé ci tund ak tund di jottali li nga xam ni moom la ñuy jottali. Suñu demee ci ak dëkk, dañ leen a xamal ni benn ngeen nangu wala ngeen bàyyi ñu xamal waa dëkk bi. Boo leen lànkee nag, ñu daal di féewal ak yéen, bu jaree tamit ci ak rayante mu daal di am, ndaxte loolu moo ci am ci jamono bi nga xam ni dellu nañ ci jaamu xërëm daanako, di jaamu ay bàmmeel, di jaamu ak i garab. Ñenn ñi lii lañuy tuuma daan ni ay jullit lañ jël di leen takfirloo, di leen yóbbu ci li nga xam ne ay kéefër, di leen rey. Subhaanallah. Mbokk yi, téere gi Cheikh bind Muhammad ibn Abdul Wahab mi ngi fi, te ay téere yi baree bare bind na ko. Billahi aleykum, dal leen ñaan, jarul sax ñu ci nekk di ci lay ci wàllu lu muy takfiir nan da daan wax ñëpp yéefar lañ. Loolu nañ dellu ci téereem, mbooleem li nga xam ne bind na ko. Suñ ci delloo maanaam ba xam fan ku ñu mën a indil ci benn téereem ñu ni cheikh bi dafay yéefarloo ay ñi nga xam ni maanaam dañuy wax ne ay jullit lañ. Demal ci téereem yi, moo xam Kashfu Shubuhat, moo xam Fadlul Islam, Alkabair, Usul Thalasa, Salasatu usul bokk, Qawaid al Arbaa. Demal ci Muxtasar Siratu Nabawiya, Muxtasar Zadul Miaad, nga xam ne Ibn Qayyim Jawzi cheikh bi ngeen koo tënk, Usulul Iman wa Fadailul Islam, mu si wax baasu ngëm Yàlla ak li nga xam ne moom mooy ngëneelul islaam, ak yeneen téere alkabair. Fan la cheikh bi bind loolu? Am na waajoo xam ne da daan wax cheikh bi lu ñaaw ñaaw ñaaw, benn boroom xam-xam bu mag bu nekkoon Inde, di ko ŋàññi saa yuy ibbi sax waxam da koy ŋàññi. Am benn waay boo xam ni dafa jël téere cheikh bi daal di xotti li ci kanam, daat ko koy jox. Waa ji liir téere bi, taxul téere bi sax mujj bi da ci jàngale. Waaye bañ ko waxee ni ko borom téere bi ku ko bind de mooy Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, dafa yéemu ni déedéet, du moom kii may saaga di ko ŋàññi moo ko bind. Ci la mujj féetewoo ak wooteeg ak Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Ala kulli xaal mbokk yi, suñ borom yombalal na ko ci woote ngum doon woote, ndaxte booy woote lu baax, di woote loo xam ni daawa boo xam ni dafa nekk fitra, dafay yomb ñu baree bari topp ko, wuyu ko sax ba tund bi lu ko wër yépp daal di ànd ak moom ci woote googu. Tayib mbokk yi, al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, alhamdulillah, suñu borom subhanahu wa taala si moom la mujj jaaral li nga xam ne dëkk bii di al mamlaka al arabiya al saudiya mujj nekk dëkk boo xam ni état sunnit la, waaye état tawxid la, waaye constitution alquran sunna lañ mujj samp si dëkk bi, te loolu amul woon si dëkk bi. Dëkk bi ay tund la woon, nekk ay pàcc-pàcc, waaye ay pas-pas yu yàqu yoo xam ni ñoo tasaare woon si dëkk bi. Ñenn ñi di jaamu bàmmeel, ñenn ñi di jaamu ay garab, ñenn ñi jaamu ay teen yu yàqu di si barkeelu, waaye ak yeneen yeneen pas-pas yi yàqu, kuréel yi baree bari nekk fa, rawatina ñenn ñoo xam ne dina leen bàyyi ko Yaman, Iraq, ñëw di wane ay surafa lañ set Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñooñu lañ mujj dàq, ñoo xam ni ña nga daw ba côté peggu sow jant bi, ñoo ñëwaat suñu boor yooyu di wax ay set yenent. Kon ñu baree bari amoon na ay kuréel, rawatina ngir yi ci njaxas yi nga xam ni taassub yi fa amoon. Kon dëkk bi maanaam tabaxoowul ci pas-pas bu baax. Waaye cheikh bi di Muhammad ibn Abdul Wahab moom la suñ borom yombal si ne dëkk giir yi bari wuyu si ko si wooteem boobu, ba ñu taxawal lii di Najd, mujj doon mamlaka al arabiya as saudiya, waaye mujj doon constitution alxuraan ak sunna, mujj doon dëkk tawxiid boo xam ni àdduna bi tey dara gënu koo fës si dëkk tawxiid. Bi nga xamee ne tàmbali na loolu, ñu tàmbali di ko diaboliser si baatu kuréel bu ñuy wax alwahabiya. Loolu nag mi ngi am si ñi nga xam ne atraak yi waa Turki, gannaaw bi nga xamee ne daaneel nañ seen empire boobu dawla uthmaniya, ñu jàpp ni waa Ali Saoud ñoo leen daaneel, di diaboliser rawatina Sultan Abdul Hamid ak Mustafa Kamal. Chiite yi tamit gën see yokk seeni ruumenaat si loolu. Waaye baatu alwahabiya fu mu gën a askanoo mooy Abdul Wahab ibn Abdurahman ibn Rustum, mi nga xam ni bokkoon na ci xawaarij yi, ndaxte xawaarij yi ñett xaaj lañ. Am na ñuy wax al azariqa, ñu ngi bàyyi ko ci Nafi ibn Azraq. Am ñuy wax atbaa Najd, bàyyi ko ci Najd ibn Amir. Am ñuy wax al ibadiya, boo demee ci fële ci Oman gën na fa bari. Foofee la kii bokkoon, jëmm ji di Abdul Wahab. Waaye bu mu jaxasoo ak ñoom ci yenn masaayil yoo xam ne ci wàllu usul la, mu am ak ñoom uute tar si lool, si la génn si kuréel boobu, daal di jël ak li nga xam ni mooy wooteeg boppam, yoonu boppam, ñu tuddee leen alwahabiya. Sewuñu, waaye si noonu lañ mujjee askanale Muhammad ibn Abdul Wahab, mi nga xam ne Muhammadiya lañ ko waroon tuddee, ndaxte Muhammadiya la tudd, ñu koy wax alwahabiya, jël ko si li nga xam ne mooy turu baayam. Waaye noonu la chiite yi tamit ñëw si dëkk boobu di Sénégal, nga xam ne ñoo njëkk a tàmbali baat boobu, ndaxte waa Sénégal lañ njëkkoon a xam mooy Ibadu Rahman. Waaye képp kuy woote si yoon bi, chiite yi commencé jaxaseeg sufiyanke yi ci seeni cérémonie, moo xam yenn xew yi ñuy xew, di leen diaboliser, daal ni ñii ay nit ñu bon lañ, ay nit ñoo xam ni ay wahaabi lañ. Ci lañ tàmbali ñëpp di woote wahaabi wahaabi, di askane leen ay nit ñu yàqu lañ ci kaw suuf, dañuy wedduloo nit ñi, di leen yéefarloo, waaye dañuy woote di ŋàññi ak yu bon, di leen askanoo ay diaboliser lu bon. Mbokk yi, jeexantal bu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab def ci dëkk boobu di mamlaka al arabia saudiya, tey mu def ko dëkk bu tawxid. Lii mooy jeexantal daawam, te bari na ci daawatu bi nga xam ne moom la doon wootee, daana ko ñu jaar ci yoon boobu, daana ko ci loolu la ñuy gën a géejoo, muy woote tawxid ak dàq li nga xam ne mooy bidaa. Kon loolu day firndeel ni li woykat ba wax. Tayib, mbokk yi, kon ñu ngi daaneel woykat ba nam ko waxee, muy wax ju am solo: in kaana taabiu ahmadin mutawahiban fa ana almuqirru bi annani wahaabi, anfi sharika an alilahi fa laysa li rabbun siwa almutafarridi alwahaabi, laa qubbatun macan turja wala wathan wala qabrun lahu sababun min alasbaabi, kalla wala xajarun wala shajarun wala aynun wala nusbun min alansaabi, aydan walastu mucallaqan litamima aw xalqatin aw wadcatin aw naabin lirajaai nafcin aw lidafcin baliya, allahu yanfacuni wa yadfacu ma bi. Allahu akbar. Walibtidaacu wa kullu amrin muxdasin fi ddiini yunkiruhu ulil albaabi. Mbokk yi, lii de mooy woote Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Moo tax waa ji ni bu fekkee ni woote boo xam ni Ahmadu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu de day doon maanaam wahaabi si ñii. Kon de man wahaabi la si woote goo xam ni dangay woote si wéetal Yàlla subhanahu wa taala, xamal nit ñi Yàlla moo bind asamaan ak suuf, Yàlla mooy ku ñuy jaamu, mooy ku ñuy sukkandiku, ku ñuy delluwaay, ku ñuy wékkalu, ku ñuy yaakaar. Mooy Yàlla, mooy ki nga xam ni moom lañu war a delloo suñu jaamu Yàlla. Waaye déet waaye Muy dàq li nga xam ni moom mooy yenn bàmmeel yi ñuy tabax di ci def xubba, ak yenn xërëm yi, ak yenn garab yi, ak yenn xeer yi yi nga xam ne dañ fay jaamu, waaye ak takkaay yi nga xam ni dañ koy takk ay gàllaaj ak i boggal ak yi mel noonu, wala ay béjjën ak ay seeli bëñ. Dàq lépp loo xam ni ay bokkaale la ak i bidaa. Lii mooy ki nga xam ni mooy Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Kon de waa ji nee na kon moom wahaabi la. Mbokk yi, lii mooy si tënk a Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Mu nekkoon koo xam ni ak wooteem, woote goo xam ni njàngale bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon beesalaat, waaye indi fi ak tariqa. Damalu lenn loo xam ni ay azkar la comme niñ koy defee di ko tudd, comme ñenn ñoo xam ne dañoo am ay wird di ko def ak seeni charte bopp ak seeni doxalin bopp ak woote goo xam ni dañu woote seen bopp. Amul benn sax ci téereem yi yoo xam ni da ciy woote di ci wax boppam comme ñenn ñu bewee ci seeni woote di ci wax Yàlla moo leen jagleel, moo leen ko may. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, te Yàlla jubal ñi xental ñu ci jàngaleb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.